Ayca, mooy noonu, mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi amaan mbégte kontaante jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Ñoo ngi nuyu ñoo xamante ni ñoo ngi tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féetee ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté, di ñaanal réew mi jàmm. Waaye tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Malika Montagne, seet si un très grand champion, waa sama koñ, seet sama grand, sama xarit muy Kara Dollé. Bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, waaye mu am combat bu spécial si diggante mag ki nga xamante ni mooy Ndiaga Thiam. Bamba Milano moo fa jaar, waaye yooyu yëpp dinañ ko waxtaane, waxtaan tamit ci li nga xamante ne mooy actualité. Waaye dama koy bàyyi mu nuyoo ngeen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Le grand champion Kara Dollé, maa ngi lay ziar.
Yee rak, ñu ngi lay fay di la siyaar. Gannaaw bi ñu sant Yàlla ak yeneen bi, gërëm suñuy ñaari waajur, ñu ngi sant ñëpp. Di ñaan Sénégal jàmm, di nuyu tarix yëpp, di nuyu Murit, Tijaan, Xaadir, Laayal, ñu ngi nuyu Canaba Canaba yeeg ñëpp. Di nuyu suñu mbokk catholique yeeg ñëpp, di ñaan Sénégal jàmm. Di sant fi nga ma fekk mbëbës, xam nga. Di sant suma yaay, di sant suma famille, xam nga. Di ñaanal suma doomu nijaay bi wàññeeku tey si fajar. Tey dama am dese quoi, suma doomu nijaay dafa génn àdduna. Maa leen ñaanal suma yaay ñu ngi fa, maa leen di ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Di ñaanal fi ma dëkk, di ñaanal sumay mbokk, di nuyu suma jabar, suma xarit, suma chéri Maguette Sow. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm si barke Seydina Muhammad. Nuyu naa ñëpp, di nuyu suma boy mbër yi nekk fii, ñoom Boy Niang, ñoom Unca, ñoom général Malika. Maa ngi nuyu képp koo xam ne ni mbër nga nekk suuf montagne. Yee di nuyu suma patron, suma xarit, suma doomu ndey, ministre Pape Malick Ndour, suma xarit la. Di nuyu Gindo, doomu ndeyam, xam nga. Sant naa ñëpp, di nuyu Kanji production, di nuyu Adama Sarr, xam nga, di nuyu, xam nga, Pape Fall. Waa mairie Kër Massar yëpp maa ngi leen di nuyu, di ko teg ci loxo Pape Sarr. Di nuyu waa Île des Saloum bi ma jógee, wax dëgg Yàlla tetu nañu, teral nañu. Di nuyu borom gaal bi ñu yóbbu woon, waaw.
Ah, voyage woon.
Waaw, dañoo demoon nii rek, xam nga, pare saa nga génn tamit. Bougé. Xam nga Île des Saloum tamit, wax dëgg Yàlla ak yéen bi yow. Jëm nañ kaa ñam. Ndax dëgg Yàlla tamit pare saa nga dem. Waaw, xooli leneen. Fan yëpp maa ngi fa woon, daanaka bërki démb laa ñëw.
Dem changer d'air quoi.
Waaw, wax dëgg Yàlla changé nañ air, dund nañ.
Am na solo. Tey fi ñu la fekk nii fan la?
Waaw, tey da nga ma fekk sama xarit, suma doomu ndey. Salon bi maa ko ñaay quoi. Xam nga émission bee passé maa ngi ko tourné salon bële. Tey nga fekk ma si salon bi fii. Borom salon bi Aïda Sy dafa nekk suma jigéen, nekk suma lépp. Ba pare borom këram nekk suma xarit. Borom këram lépp loo xam ne yëg na ne maa ngi ci moom moo ci gaaw. Wax dëgg Yàlla ngeen dem, dama doon toog di pare combat, mu jël ay xaalisam di ma ko defal. Borom këram Lamat, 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 Lamat la tudd. Ah yee moom jabaram tamit, maa ngi moom amuñu sens interdit. Lu ma neex laa koy wax, lu ma saf laa koy wax. Ba Yàlla def na fan yi da doon ngénte am dooma. Lu koy ñaanal Yàlla, Yàlla boole ak borom këram, ñu dem ba ci borom kër gi xéewalee yokku lépp lu yokku. Aïda Sy fi mooy salon Aïda Sy. Képp ku bëgg maquillage bu baax, petit teg, grand teg, digg doom, tay maam.
Ci lu naturel.
Ay xoos mooy weye yooyu. Ñëwal salon Aïda, mooy bomb.
Dañuy ñëw rek directement ci combat bi nga xamante ni moo dox sa digganteeg Ndiaga Thiam, foo toll ci wàccaay yi. Mais laataa ñuy ñëw ci préparation yi, dégg nañ ki nga xamante ni mooy promoteur bi génn na àddu ci ay mbir ne combat bi nga xamante ni moo waroon dox ci diggante Kara Dollé ak Ndiaga Thiam du am le 23 décembre. Tey jii yan leeral nga ñu ci mën a indi?
Yee xam nga àdduna am na ñoo xam ne dañuy dégg telli rek wax damu na. Dëkk bi dafa am yoon. Dafa am police, am tribunal, am 100 mètres, am camp pénal, am kutaal, am fépp. Ku fi def naka su dul noonu dañ lay tëj. Man nekkuma doomu président, nekkuma doomu, man nekkuma sax doomu chef de quartier ba war a violer loi. Nit da ngay respecter so kàddu. Bamba Milano waxtaan nañ man ak moom. Mu woo ma, fay ma. Comprendre nga li ma la expliqué? Fay na ma, ñu waxaale man ak moom. Ba ñu waxaale man ak moom, ñu tënk ko ci ay kàddu. Mu nekk ay kàddu gor. Man képp ko ma xam, xam ne man du ma yàq làmb. Erreur yi mu njëkk a def mooy dama doon toog, mu wax ak Ndiaga Thiam ba mu ne day jaay combat bi. Jaay combat bi mënta weesu, day dem si waa Pikine, waa Pikine def vidéo saaga saaga ñu ndey. Mu jël Vocal bi ak vidéo yi envoyé ma ko, ne ma waxal sa booy ñu saaga waa Pikine. Ma ne ko booy ba mu naa, ma ne ko man joobeewu ma noonu.
Moom promoteur.
Barki alxuraanu karim, Lamine Lutte TV envoyé naa ko saaga yi. Ne ko man joobeewu ma noonu. Man lambu ñam naa victoire, man daan naa, daanu naa, machine naa. Man xam naa lu boo daanee li muy neexee, xam naa ko. Buñ la daanee ni muy méttee, xam naa ko. Man ñam naa lépp si làmb.
Lu mu ci bëgg buzz.
Pour la lambam jaayu, ma ne ko man du ma jaayee noonu làmb. Ba fan yi passé dama ko bloqué. Li tax ma bloqué ko mooy sunu rakk la, sunu mbokk la, Europe la jógee ñëw di liggéey, ñu bokk Malika. Mun mu wax dëgg Yàlla fay na ma prix. Su fekkee fenu ma, fay na ma. Fay na ma, ñu waxtaan ma ak moom. Fan yii toog naa mu ne day def appel à trois pour ñu live jaay combat bi. Ma dugg ne booy bi nañ lépp lu ñuy waxtaan nañ ko waxtaan ci yar. Booy bi ne ma non, amul lu ñuy waxtaan ci yar, patati patata. Isa yi dégg li ma la expliqué. Ma coupé téléphone, ma wax ak booy bi ba mer, coupé téléphone bi. Booy bi saaga ma ay saaga yi ñaaw a ñaaw a ñaaw. Envoyé ko moom moo ma ko envoyé. Man ak yow Bamba, mu naa ma ne ma dama doon gis promoteur buy tëgg combat di bëgg a jaam, waaye yow nañ lay envoyé ay saaga yi ñaaw nga ma koy envoyé. C'est laa ko bloqué, ne que lépp looy wax ak sama manager. Ñuy pare combat, maam suma rakk bu góor mu feebar. Sama rakk feebar, te feebar bi mu feebar ba mu am 3 ans la ko dal, ba mu am 33 ans. Su ma doon wax loo xam ne ay fen la, du ma ko wax suñu famille di ko dégg. Ñu dem hôpital, 1000 francs faju ko, 2000 francs faju ko. Xam nga lan moo ko waroon faj? 2 millions 600. Dégg nga, 1 million 600. Ñu dem ba ci yàgg, gars yi ne ma ñu lijjanti 1 million 600 yi ba mat. Ñu dem, gars yi dañu carrément 2 millions yu manqué 2000 francs xaw ma moo koy faj. Man maay suma taw papa. Suma rakk fekk ma toog, mu ne ma grand, ma ne nga, mu ne ma dama feebar, yaa ma mën a jàppale. Ma nekk di dëbb dëbbal, di woo ñoom kaañ yi, di woo sumay nit ñi, dama jox ay 200 000, ñi dama jox ay 100 000, ñi dama jox 50 000. Samay mbokk boole liñ ci am, man may xool népp lu képp koo xam ne su ma nit nga ni jàppale nañ ma si. Ba booy opéré nañ ko. Tànk yi dafa kawante woon, handicapé la woon, muy dox muy metti. Mu dem ba booy bi nar a yàq avenir am, te def na formation mécanicien. Man suñu kër maa ko yor. Tey bu mu lépp lu ma fere ci booy bi noonu, su booy bi wéree, est-ce que du ma ko jariñ? Est-ce que booy bi ëllëg bu wéree ba am ba yor ay liggéeyam, du ne sama grand ba ma feebaree jàpp na ci? Comprendre nga li ma la expliqué? Bërëb bi woo ma, ma ne ko man taluma entraînement. Sama rakk moo feebar, ma faj ko laa tal. Waaw, bu ñu ko opéré ba pare, man dinaa commencé entraîner. Ndax tëgg tama ak wokkatu mënta bokk. Moom mu nangul ma ko. Ñu toog Italie, mu toog Italie, mu woo ma, mu ngi Italie ñëwagul. Mu jékki-jékki mu ne ma karaama naa, mu ne ma dama war a ñëw. Barki alxuraanu karim, lépp loo xam ne wax naa ko fi te nekkul dëgg, ndax maa ngi moom toog nañ police barki démb pour ñu arranger ñu foofu. Lépp loo xam ne wax naa ko te ne waxul, waxuma dëgg, Yàlla moo fekk suma njëriñ doom. Mu woo ma, ma ne ko booy bam naa, ma ne ko nii octobre bi la sama rakk bi lañ ko opéré, te li des ci octobre bi day faju. Waa CTO bu ñëwee, man maa leen di jox passe retour. Chaque 4 jours wala 5 jours bu ñëwee, booy bi ay garabam day gaaw waa ji jeex. Ordonnance 18 000 laay jënd. Kanji production jàppale na ma ci feebar bi bu baax a baax a baax, bindal ma sec, jàppale ma ci. Ba booy bi génnee nii, beeke yi ñu jënd sax moom ko jël jox ma ko. Ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour jàppale na ma si bu baax a baax a baax a baax. Sama copain ñoom Lay Ndiaye, ñoom Duudu, ñoom Khadim Gueye, sama gars yi ñoom ñëpp dañ see jàpp. Xam nga ne 2 millions man mënu ma ko génne di ko faj. Jàppale ma si Grand Ndiaye, patron Boubacar Koko. Moom tamit jàpp na si bu baax. Ma léegi ma ne ko man octobre la ñuy faj booy bu mois octobre jeexee nag ba booy bi jóg tane na. Ndax booy bi egsi na nii tane na, dinaa commencé def samay entraînement. Mu ne ma kon combat bi dinaa ko def après décembre. Ma ne ko boo ko tëggee après décembre ba mu ne ma waaw, ma ne ko dinaa la boole ministre bi sax mu defal sponsor, ndax moo sponsorisé ñoom Papa Sow. Sa waay woon sa waay ne ma waaw. Sëñ bi man ma toog entraîné wu ma, nekk si samay lijjanti pour sumay rak ak suma yeneen dossiers yu ma nekk lijjanti. Comprendre nga? Man daal maa dem Ndiassane, jékki-jékki rek may guy gi ne ma Kara ba mu naa mu ne ma da ngay bëri le 23 décembre. Ma ne le 23 décembre man loolu du ma mënu ma ko bëre. Ku entraîné wul, xoolal poids bi ma yor. Maa ngi 147 kilos.
Kon durant li nga jël avance bi yëpp yaa ngi toog.
Waaye yow avant avance bi maa ngi toog. Comprendre nga? Yow booy bi nga doon nekkal, booy bi nga àndaloon dem mu jóge matinal, booy kii sunu booy bi. Borom bébé trompeur, maa ngi koy nuyu di la di ko xamal, di ko bàyyi xel, di ko wax na champion la, na waajal, Yàlla baax na. Si ay dégg li ma la expliqué, ba ñuy nekk dîner fajar, ñoom Diop 2 ñoo doon nekk dîner ak ñoom Sa Thiès ak ñu booy Sa Thiès bu yëmbal. Ñoo doon nekkandoo woon dîner. Ma doon ànd ak ñoom général Malika di entraînement. Dépp sama rakk bi woowee ma na ma grand jàppale ma, ma feebar. Sama rakk bi ñoo bokk ndey ak baay, ba mu ne ma grand jàppale ma, damaa feebar, mënatumaa dox. Sama conscience tranquille tul, ndax xam naa ndax booy bi mënatu la sax dox, day tëdd rek.
Dëgg la.
Instant yi nii même bu ma tekkiwul sa lamb sax tekki naa.
Même bu ma tekkiwul tabaxuma kër, tekki naa nee ma ndax la bokk naa si lu gagné ba sama rakk tey li ko doon metti ñu opéré ko, faj ko, moom réussir. Loolu sant Yàlla la.
Loolu mooy priorité.
Isaan yi déglu, mu ne ma dinaa tëgg combat bi après décembre bi. Ma jekki-jekki ñu ne ma day da ngay bëri décembre, ma woo ko. Na ko bàyyi da nga ñëw, mu ne ma ñëw naa. Ma ne ko yow dèjà boo ñëwee, man ak yow ñu seq bis. Da nga maa war a wax ne ma ñëw naa, ñu jàpp dat, waaye yow nga ñëw rek dem jubal CNG.
Moom bu muy taxawal combat bi ci sa ménagère la jaare mais wala
Man la waxaaleel. Li ma fay man la waxaaleel. Te li ma fay fayu ma sax si sponsor, si làmb la ñu waxaale. Ñu waxtaan te Yàlla tax. Man du ma nëbbu dara. Mu ne ma naa la ñu waxaale, man ma laajoon ko 2 millions. Mu ne ma jàpp si xam rek patati patata. Ma ne ko man 2 millions sax moo ko laaj yi arrangé wu ma, ñu expliqué ñu wax. Mu ne may 500 000, ma ne ko man dinaa bëree 500 000. Mu jékki-jékki toog 2 jours na ma 700 000, ma ne ko man du ma bëree 700 000. Mu toog 3 jours, 4 jours, mu waat ma ne ma ay 7 800 000 di yokk. Ma ne ko sëñ bi man bëriwuma 800 000. Ñu mu xëy na ma 900, man ma bloqué ko. Waxatuma ak moom.
Nga boole ko quoi.
Maanaam pour arrêter, non, maanaam déedéet, arrêté wax ci ak moom. Ne ko boo indee 1 million 500 ma bëreel la. Ñu waxtaan ma ak moom. Sponsor amul ba taxaw ci 1 million man ak moom. Maanaam ba man ndax xam naa ne lamb la ñu waxaale. Soo amee sponsor damay wax ak moom ne ko du ma sol blouson ndax da nga may dolli. Ñu waxtaan man ak moom. Moom mu jël dog njëkk, maanaam joxuma avance pour wane ne combat bi taxaw na, mu génne 300 000 jox ko sama manager. 300 000 weccet la. Maa ngi jégalu na, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. 300 000, wax dëgg Yàlla ak yeneen bi. Fu mu ñu fekk fa la ñuy bàyyi. Waaye ba mu jekkee jekk mu war a ñëw di war a jàpp dat ñu seq ko, daf ma ko war a wax. Ma ne ko léegi combat bi soo ko jàppee décembre bi, man octobre bi jeex, novembre la ñuy dugg. Ak poids bi ma yor, ma war ko dindi si novembre. War a bëreeg yow de bëre décembre. Du baax, da nga koy yóbbu fin janvier. Mu nangu woon ka ak man ba ñu discuter, barke Seydina Mohamed, bu ko d'accordul ak man, Yàlla bu ma gisante ak yeneen bi. Man Baye Fall ma wax la leen. Man xoolal, da nga may laaj suma yaay wala nga laaj ma sumay famille. Man bu ma nee la weex na rek, weex na. Mu ñëw police Malika, commandant bi woo ma, maa ngi nuyu commandant bi, ñu ngi koy siyaar, gis nañ seen liggéey. Waa police Malika yëpp ñu ngi leen di nuyu. Ndax wax dëgg Yàlla ak yéen bi ñoom ñu ngi nekk seen liggéey. Di nuyu commissaire bi fi jóge woon, bi fi nekkoon te jóge fi, seen liggéey ñoom ñëpp rafet na. Ñu toog, commandant bi Malika bi woo ma, ma ñëw fekk Bamba toog, mu bind décharge, ma ne ko man mënu ma liir, liiral ma lii. Mu liir wax ba pare, ma ne ko nag, mu ne ma ne ko commandant bi wax ba pare, commandant bi ne ma kii li mu wax loo si xam? Ma ne ko kii li mu wax xaaj bi yëpp du dëgg. Mu ne ma lu tax nga ne du dëgg? Ma ne ko léegi déglu ma. Ma ne ko waaw, ma ne ko yow sëñ bi, yow da ngaa ne da nga maa jox xaalis. Ma ne ko joxoo ma xaalis, sama manager nga jox xaalis. Man su ma neexoon maa yow duñ ñëw fii. Yaa may déglu, ndax moom warumaa laaj xaalis, manager bi la ko war a laaj.
Kon moom bu muy jox manager xaalis yow assisté wu.
Waaye man sama kër laa toog, man Wave rek lañ ma jox, man dama am kilifa. Yaa ngi déglu, xam nga su ma neexoon noonu ma jox ma sama xaalis, ma ne ko bul ma laaj xaalis. Commandant bi ne ko yow kon joxoo kii xaalis? Mu ne ko non, manager am laa ko joxoon. Su ma neexoon rek damay jug dem. Ma ne ko ok, benn ngi noonu. Mu ne ma ne ko yow ñaar, yow dèjà yow yaa ngi ne da nga maa woo téléphone na ma da ngay jàpp date. Mu ne ma ne ko yow c'est faux. Ma ne ko yow kañ nga jógee Europe? Ma ne ko yow gàmmu Ndiassane. Mu ne ma woo naa ko côté le premier. Ma ne ko waxoo dëgg, ndax gàmmu Ndiassane le 4 la. Te yow man maa la woo le 4 téléphone na loo xam yaa ngi Sénégal. Mu ne ma ne ko ñaar ñaar loolu nga wax du dëgg. Mu ne ma ne ko ñetteel bi. Xam naa ma ne ko yow. Mu ne ma ne ko yow maa la woo téléphone Europe. Nga nekk Europe, ma ne la combat bi nga ne ma damay jàpp daj, ma ne la expliquer ni mu demee, nga ne da nga koy yóbbu après janvier. Te moom wax naa ko ne ko waxal ak say staff, nga ne leen Kara nee na maanaam.
Ñu renvoyé.
Pour non jàpp ñu date bay renvoyé, jàpp ko koo jàpp xam nga mooy renvoyé. Loo jàpp date ba pare, waaye loo jàppagul date amul renvoyé. Jàppagul date. Mu ne ma ñu mu ne ma man amul kenn ku may rendre compte ndax man maay génne suma xaalis yi def. Jàppal na yow si janvier bi, même bu ma ko dee jàpp jeudi wala vendredi sax dama koy def. Barki alxuraanu karimul Mustafa, su ma waxul lii, lépp loo xam ne yaakaar naa ko ci àdduna, Yàlla na tas. Booy bi moo wax ak man lii, booy bi nag xam na moo ko dal. Comme exemple turu bëgg tëgg làmbu, bëgg buzz, affaire yooyu noonu. Waaye affaire bi du noonu. Moom xale la, sàccul, fenul, tuxul yàmba, dafa yor société am di liggéeyee. Muy Milano Production. Lu ko si ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko si jaamu. Ba ñu waxee loolu ba pare, commandant bi na ma nag léegi léegi nag yow luy sa xalaat? Ma ne ko xam nga manager bi la joxoon xaalisam. Mu naa ma ne ko waaye léegi du moom manager bi, maa ngi moom la. Xaalisam jour temps dinaa ko ko jox. Waaye sant Yàlla. Ba ñu paree ba pare, commandant bi lijjanti problème ba mu pare. Ne ko nag lenn dinaa la ko waxal. Mu ne ko ah, mu ne ko Kara mi ñoo dëkk dëngu. Mu ne ko ah, mu ne ko c'est la première fois nga ñëw wax ak moom.
Kara mu ne ko ah, mu ne ko ku ñu jox respecté la. Kara képp ku ñu téye si police bi fii, bu ñëwee ñu ñaan ñu intervention, dañ koy bàyyi. Kara saa bu ñu amee problème fii Malika, bu kenn dee plainte nit moroomam, moom mu ngi toog. Commandant bi ne ko man bu su ma gisee ñaar ñu war a ñaar ñu xeex ñëw fii di plainte dëkk ko ñu Kara, dama naan leen damay woo Kara, dama leen di dàq ba pare woo Kara ne leen yónni ko fa ne ko dama lijjantil ma ko. Commandant bi wax ko loolu. Ne ko Kara ku am cër ci koñ bi la te du vaurien. Yaa ngi déglu. Ne ko Kara yor na mbooloo moo xam ne saa buy bëri fii, ñun dañuy yebale police. Commandant bi ne ko su ma sañoon tëgg ko tëggal Kara ndax boo ko tëggalee doo perte. Ne ko Kara ñun saa buy bëree dañuy yebal police mu wàcc pour ndax mbooloo mu bëri pour mu canaliser leen. Commandant bi moo ko wax loolu.
Kuy ñaanalaata intervention ñu koy ñaanal.
Ok, commandant bi ne ko kii day ñaanalaate intervention, moom kenn mosu fee ñëw di ko ñaan, maanaam ñëw fii di ko ñaanal intervention. Ne ko nag ku baax la. Ne ko Kara bis bu deful woon lu yoon mu naa mu ne ko lépp loo xam ne nii dañ ko koy teg, dañ ko koy teg. Waaye kilifa la si dëkk bi. Si la sigee xool ma na ma non ko non affaire yooyu noonu expliqué. Ma ne ko nag bu la neexee avance bi nga téye ko jour le 23 bi ngay def. Maag booy bi ma pare ji le 23 décembre, maag booy bi def face to face. Moom mu d'accord. Léegi mu ne mu d'accord, man xaalisam dama koy jox. Moom mu d'accord na ma après ñu jàppale après avril. Man ku ma xam, man ba may bëreeg ñaari yaar, ñaari yaar ku mu dóor, ku mu dóor sapeur la jël si. Man maa ko yóbbu, man maa ko ku fàttaliku ñaari yoon man la xeexal ba tëdd xam Bécaye Mbaye na ko jugal yaa ngi làmb ja. Booy bu fe avant ngay nekk journaliste, booy Yàlla moo la tiim yaa yoru micro. Seexalu ma la lem fan ak fan nga ma topp.
Yàgg naa la topp, yàgg naa la topp.
Toppoo maag ay champion ma tekki ay nag def lépp. Làmb nag nekkul da nga ciy mën rek tekki ko. Ndax Sénégal ñi dàq football tekki wuñ si. Yaa may déglu. Ndax xam la mooy première tekki. Wax dëgg Yàlla ak yeneen bi nga nekk ci dara ba ñëpp xam na ci. Man bureau bu ma fëgg mu ubbeeku. Lu ma soxla faj ko. Waaw, loolu sant Yàlla bu baax la.
Balaa ñuy dugg ci actualité, damay ñëw ci benn mbir. Ñu si bëri nee nañ Kara du entraîné, bu amee combat sax da koy négocier ak yooyu, te ñu gis léeg-léeg Kara yenn mbër yi mu mag yi bu ñuy préparé làmb si moom la ñuy préparé. Yooyu wax boo koy dégg na la lay def?
Waaw, léegi dafa am bind. Fii gis nañ fi Yékini, ban bind la yor? Gis nañ fi Pakala, ban bind la yor? Gis nañ fi Bombardier, ban bind la yor? Man mës nga maa gis ma ñëw si làmb bu bëri 10 minutes? Man ay 20 et quelques minutes laay bëri. Ku entraîné wul doo ko doo toog. Comme te man yow man sama combat damay xeex. Intense lay def. Ku entraîné wul doo toog. Mais nag kaay nag ma wax la. Lamb daa am fu mu toll. Du ma yor yaay, yor sumay rakk, yor kër di fay courant, di joxe suma dépasse, di xëy war a gis journée bu ma war a rey topp géej gi naan damay daw. Su ma ñëwee lu may jox suma njaboot? Waaye su ma liggéeyee ba nga xam ne yor naa suma benn weccet carrément toog. Bu lamb jotee dinaa toog dem entraînement. Dégg nañ Kara daan na, dégg naa Kara daanu na. Waaye kan moo mës a dégg Kara dóor nañ ko daw na, Kara jéggi na saako wër ñu koy topp ak ku?
Gisaguñ ko.
Waaw, kon jeex na.
Naa ci beneen mbir muy combat bi nga xamante ne moo dox si am diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Gis nañu nga def benn sortie nga ne boo demoon bay teg.
Non, defuma sortie.
Ah.
Waxuma si sortie ne bu ma demee bay teg. Damaa ne gis sortie bi ma def, damaa ne gis naa Modou Lo muy entraîné. Waaw, maanaam sortie ak toog waxtaan bokkul.
Dëgg la.
Man damaa ne gis naa Modou Lo muy entraînement. Yee bu ne dama
Mais comme lu ñu dégg tey jii Kara Dollé, combat boobu noonu bu demoon bay teg ci Modou Lo lay teg.
Du ma teg ci kenn.
Doo teg ci kenn.
Non, xamul tax du ma teg ci kenn. Ndax ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ, mën ngaa teg ci kii kee daan kee, mën nañoo teg ci kee kee daan kee. Yee ok.
Ñoom ñaar seen état, seen forme nan nga ko gisee?
Non, seen forme Modou Lo ba mu maanaam Modou Lo ak Ama Baldé, maanaam day xaw a nekk 100 ak 80. Ndax Modou Lo dañuy waxtaan sëñ bi ñu bañ a naxante. Papa Sow daa pare combat mu jàppale ko mu yàqu. Mu parewaat ko mu jàppale ko.
Dame Sène.
Dame Sène pare mu jàppale ko.
Talfa.
Talfa pare mu jàppale ko. Jàppale Garga 2, jàppale Gora Sock, jàppale Franc. Kon mënta boo ko Ama mi nga xam ne maanaam ba mu si nekkee yàggul. Ama am na force, am na bañ, am na doole, maanaam am na fuggu. Waaye wax dëgg Yàlla ngeen bi bu fekkee état normal. Tey bu fekkoon tubaab dafa jóge Europe ñëw, ñoom ñaar ñu tegle mun na day jël athlète, Modou Lo mooy dem.
Ah, Modou Lo actuellement moo gën a athlète.
Mën nga athlète te doo daan.
Dëgg la.
Daan fa Yàlla la. Waaye bu tubaab ñëwoon fekk la ñoom ñaar yi taxaw mun na day jël ki gën a pare. Ki gën a pare Modou Lo mooy dem.
Waaye arbitre mën naa tey ma jox la misaal. Balla Gaye ba muy bëreeg Modou Lo bu mujj bi, Modou Lo daa pare 100 % te Balla Gaye 60 % la pare te moo daan Modou Lo.
Dëgg la.
Te xam nga li ma lay wax bu baax.
Dëgg la.
Yeah.
Mais nga yàgg bëree, yàgg dugg ci li nga xamante ne mooy mbapat yi. Tey jii ñoom ñaar, boo doon xool, boo doon wax seen qualité bëre ñoom ñaar.
Seen qualité bëre, man dama xam Ama Baldé, dama taxaw ak moom xeex. Xam Ama, dama taxaw ak moom xeex, xeex bu metti, xeex lu mat une heure de temps moom kenn attewuñu. Ñu xeex ba pare, ñu boole ñu kottante, ànd man ak moom di dem.
Lu waral loolu?
Non, boobu Touba lañ daje, ñu am problème xeex, sama doomu ndey la. Keroog ma doon police Malika, xam nga, wàcc taxaw, wàcc vitrine na mbalak ma saaga ma, ma saaga ko, ñu mbalagante mu dem. Borom baax la.
Dëgg la.
Modou Lo borom baax la. Ama dafa am fit. Ama ba mu jour boobu oto la ñuy, oto moo romb. Benn paane bu kenn lang ci oto bi, ñu romb, Ama lang ci, ma ne ko booy wàccal. Mu ne ma wàccu, ma ne ko boo wàccul man nanga, mu ne ma man ngay saaga, wàccal, ma wàcc. Ñum àndaloon ñëpp mu ne leen taxawal. Ñu taxaw, maa ngi moom ñuy xeex. Di xeex ba benn mujj gi benn Mbàkke Mbàkke moo ñu tiim ne yéen mu xeexoo leen, xeexatoo leen.
Kon recevoir nga ko Ama?
Waaye jàppante nañ xeex bëre, jàppante ba Mbàkke Mbàkke bi ñu tiim moom recevoir na ma, recevoir na moom, jël na ma, jël na.
Ku Ama loolay sax.
Non, déggoo li ma la, man bu may xeex du ma contrôler coup, man ma xeex yow sa coup dal ma démb fàtte naa ko.
Dëgg la.
Comprendre nga li ma la expliqué? Dama lay won ne am na fit. Ndax man sëñ bi, man du ma tàppet.
Dëgg la.
Man ku jàppanteeg man rek am nga fit.
Dëgg la.
Am Ama jàppante nañ. Xam naa ne waga la. Wax dëgg Yàlla ak yéen bi. Man xam naa ne bu Ama Baldé Modou Lo taxee, Ama Baldé bu ñu nee prix day dem, day daal ci kaw Modou Lo.
Ah, ndax Ama bëre bu muy bëre arrangé na Modou Lo?
Non, ñoom ñaar ku nekk da ngay am. Modou Lo, Ama day jow dóor. Ama nekkul, Ama du dóor pour nga daanu, Ama du dóor pour nga daanu. Da lay dóor pour nga def effet pour mu jàpp la, fàq la, mbaar la wala mu bëreeg yow. Te Modou Lo da lay dóor pour gaañ la.
Dëgg la.
Modou Lo boo xoolee même boo dee def action muy daanu sax day dóor. Même bu dee egg suuf day dóor. Kon ñoom ñaar kii day dóor pour jàpp daan, kee day dóor pour gaañ kii.
Dëgg la.
Yeah.
Modou Lo gis nañ léeg-léeg buy bëree day balaa muy bëre dëgg day dóor di kor ak yooyu.
Sëñ bi, Modou Lo dama kaa xam, dama kaa bëree ñaari spécial. Modou Lo dafa sadik, dafa soxor. Modou Lo ku muy bëreel te amoo garde da lay gaañ.
Kor yooyu muy def, ndax mën na ko def Ama Baldé?
Non, Ama boo xoolee, Ama day songu, te képp kuy songu xaaral fii. Képp kuy songu koor mën na cee am. Waaye Modou Lo tamit lépp luñ ne ko da ngaa pare, da ngaa pare. Bu ko Ama jàppee nii mën na kaa mbaar de, ndax Ama xale la, am na doole. Yeah.
Mais léeg-léeg booy dégg ñenn ñi di wax di àddu ci li nga xamante ne mooy combat bi dafa am médical, mbër mi du bëreeg yooyu noonu, lan la lay def en tant que lutteur?
Ama toog na jàkkaarloog Modou Lo ne ko bu ma gisoon nii ma la teelee gis, du ma jox sama xaalis sëriñ. Kon Ama wóolu na boppam.
Dëgg la.
Kon nit ñi nga xam ne carrément ñooy wax yéen yi, nañ ko bàyyi. Nañ ko bàyyi. Ndax am na yoo xam ne jekkul, rafetul. Nit ki jël ay milliards am, Luc Nicolaï dafa sonn Sénégal. Luc Nicolaï bégal na fi ku ne. Koo xam ne nii dafa jël xaalisam, nga promoteur ak baykat a yem. Da ngay jël sa xaalis, baykat bi day jël xaalisam suul ko di xaar. Kii bi ñëw, nu mu tuddati? Nawet bi ñëw. Kee tamit day jël kii di xaar lii bi ñëw. Bu kenn yàqal kenn, loolu baaxul.
Solo ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, kontaan naa ci yow.
Di la kontaane bu baax.
Lépp loo xam ne war naa ko si luy defar, Yàlla nañ ko bokk.
Dëgg la.
Képp ku ma fi gaañ si wax, nga xam ne man nit matul. Te man wéruma, li may wax gars yi naan ma dofoo jënde jàppal, man wéruma.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla def jaamu. Waaye tey lépp lu ma fi wax
Ndeysaan.
ak lépp loo xam ne def naa ko ci discours, ay da sii laa ko may ak jëkkëram, mayuma ko keneen.
Ndeysaan, am na solo.
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Mais nag lenn, Pape Malick Ndour ministre, sama xarit la, suma patron la, suma kilifa la. Mais Tamaro Seydi, suma xarit nga, suma yaay nga, suma kilifa nga, mais Tamaro Seydi. Waaye xale yi, damaa yor ay doomu baay, yor ay doom, yor ay rakk. Inscription bi, xale yi dañoo war a dem école.
Am na solo.
Pape Malick Ndour, xale yi dañoo war a dem école.
Dafa amee li nga xamante ne mooy blessure.
Kooku mooy borom dëkk bi. Général bu Malika moom mooy généralu dëkk bi. Kooku moom dëkk bi, kooku suñu rakk la. Ñuy félicité Bouba, gis nañ jël bu rëy bi. Di ñaanal Yàlla Baba Ama. Maa ngi wax ministre Pape Malick Ndour, jàppaleel Baba Ama, day bëreeg booy kii nu mu tuddati?
Caatu Piol.
Booy du bëreeg Caatu Piol, te xam naa ne Caatu Piol di nga ko jàppale. Li boobu jaaw di wax pour ma waxaat ko pour mu bég, mooy tey lépp lu ma fi wax. Ayda si borom nenne bi. Séeri Lamat.
Ndeysaan.
Yow kase laa ko may.
Dëgg la.
Da nga caatlu nag, amal jom.
Moom rek lay toog.
Yeah.
Am na solo, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy interview yi, waaye tamit di jaajëfal ki nga xamante ni mooy Xës Daali, moom mi nga xamante ni moo nekk ci cadrage bi, waaye du nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñooy bàyyi xel bu baax a baax, di wax seen émission xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.